Gars yi, di leen bëgg, di leen siyaar. Comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a? Bur ñaxam ñali client tawaree ne Lat Diop amuloo njariñ Géejawaay. Barke Serigne Saliou Mbacké, amuloo njariñ Géejawaay. Foofu ngay toog, sëñ bi dajale mbër yi, jox leen ay 15 000 ak 10 000, di leen dikk. Gis nga yéen waa Géejawaay, billaahi wallahi taala, war ngeen a seetaan seen bopp le li leen daloon passé bañ leen a dalaat. Gis nga Lat Diop mii, Lat Diop mii, bu ngeen ko moytuwut, fii lay nekk, sëñ bi di leen dajale, takk weeri, sol mbaxana mi, nit ñi amut sens. Lat Diop waxi kese, waxi kese, maanaam moom la bëgg a yoru Géejawaay, te loolu continué wut. Da ngay gis naa feq yi jóg, Lat Diop moo fi nekk, Lat Diop moo fi nekk, ci 3000 yu mu lay jox ak 10 000 francs yu mu lay jox. Lat Diop bu fekkee moo nekk Géejawaay, day def Géejawaay loo xam ne gis nañ ko muy jariñ ndaw ñi. Mais li ngay def nii, mbër yi soxla wuñ ko. Am na mbër yu am fulla nag, yu am fayda, yu am dignité, yoo xam ne doo leen gis ci maanaam jataayu Lat Diop. Waaw, ay proximité de malfaiteur ngay gis ñuy wuy ji Lat Diop, ay imposteur, ay mbeete foore, dem jël seen téléphone yee, sëñ Lat Diop moo fi ne. Loo fi nekke, loo jariñ Géejawaay? Jóg leen ci seen bopp, yéen waa Géejawaay. Lat Diop dafa da leen a bëgg a yàq, bu leen ko nangu.